Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yu Medina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen ziar, ñaanal leen jàmm, waaye tamit sàkk ko ci yéen bu baax a baax, di amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Comme ni ko Medina TV di amalee saa su nekk rek, tey ñu war a sekk ak waxtaan sëñ Bada. Sëñ Bada nag, bu ngeen ko déggee, yaakaar naa ne nekkul ku ñuy présenté ci réew mi, ndax min ngeen ko saa su nekk rek. Bu réew mi amee yëngu-yëngu, dina ci génn àddu ci, joxe ci li nga xamante ne moom mooy gis-gisam ak xalaatam ci réew mi. Waaye balaa dara rek, dinañ koy nuyu, dinañ ko bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Waaye Medina TV da leen di jaajëfal saa su nekk ci ànd bi ngeen di ànd ak moom, ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Di leen jukkalit jaajëfal, ndax feccum liir bu neexee ndey jaaj téye ca mbagg ya. Te yéen ñi nga xamante ne yéen ay topp Medina TV, yéenay tax saa su nekk rek lépp loo xamante ne ñu ngi koy def, ñu koy yokk pour ngeen di gën a bég. Sëñ Bada, sëñ Bada borom kéemaan, sëñ Bada borom salaamaaleykum, maaleykum salaam, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Waaw, dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yi, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, salaamaaleykum, salaamaaleykum, kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Waaw, di leen nuyu nag nuyu bu am solo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di nuyu waa Medina TV, di nuyu seen di ci jiital si borom kër gi ak technicien yi. Waaw, di nuyu sénégalais yi, diaspora bi ak àdduna bi ñuy topp rek. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax kooru jàmm.
Ayca, am na solo sëñ Bada. Ku ne xam na ni nga ko waxee, ci weeru koor la ñu nekk. Ñu ngi lay ziyaaraat, di la baalu àq ci koor gi, baal la àq ci koor gi. Tey ji tamit ñaanal la kooru jàmm ak salaam rek.
Waaw, jërëjëf, loolu ñu ngi ciy kontaan bu baax. Di leen ñuy ñaan ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla yërëm. Barka Alxuraan.
Naka koor gi?
Waaw, sant bu baax. Xam nga kooru Ndakaaru moom daanaka moom méttiwut, maanaam physiquement méttiwut. Kooru Ndakaaru xëy na jàpp naa ne bu ci li ci gën a metti maanaam mooy bañ cee jëw. Fii moom kooru Ndakaaru moom, ku bañ a jëw moom di nga am koor. Waaw, bañ a dugg lu sa yoon nekkut. Waaye physiquement moom méttiwut, waaw.
Ayca, am na solo. Ginnaaw bi ñu la nuyoo sëñ Bada, gis nañ ne que weekend bi wala semaine bi actualité yi bëri na ci réew mi, te sëñ Bada saa su nekk su actualité amee dina ci wax li nga xamante ne moom mooy point de vue am. Waaye man dafa am leen loo xam ne rek damaa bëgg ñu door ci. Sëñ Bada, dañ ko gis ci live am, mu ne maa ngi jëm Louga, ndax ñëpp gis nañ vidéo bi nga xamante ne Lil Falamareen mujj na ko def jëmale ci Wally Seck. Nga ne da ngay régler ji, da nga koy régler jël ay comptam, dugg ci sa live ne damay dem ba Louga, dem lijjanti ki nga xamante ne moom mooy Lil Falamareen. Dama bëgg a xam sëñ Bada, lu tax loolu?
Waaw, loolu en tant que sëñ Bada Kéemaan, Mara du peuple, loolu dafa leer, ndax kuy saaga ci réew mi ci Sénégal, yaakaar naa ne maay pay. Kon du ma seetaan kenn kuy taxaw di salteel loolu, parce que boo salteelee loolu, monsieur le juge wala le procureur mën naa yaramam mën naa tàng, mu ne xaaral ma woo saagakat yi, te su boobaa sama liste, sama tur ma nga ca tête de liste ba. Boo demee cybercriminel bu ñuy réunion fi mu toll nii, Mara du peuple moo nekk ca tête de liste ba. Kon du ma nangu kenn ko salteel loolu. Moo tax booy bi mu saaga wa Waly Mar Yacine, te waru koo saaga, ndax gisuma lu mu koy saaga, parce que Mar Yacine deful lu bon, jëful lu bon, waxul lu bon. Lu baax rek la def ci réew mi. Kon looloo tax sama yaram tàng, ma ne booy fu mu nekk daal dana ma rey mbaa ma rey ko, waaye lii moom da koy bàyyi moom. Maanaam di def vidéo di tudd Mar Yacine, Wally Ballago Seck, wala di ko saaga, moom du fi amee ci réew mi, du ma ko seetaan ak ku mën a doon ku ko def. Waaw, Faramare di nag ñoom ñoo ñàkk fayda, parce que ñoom ñàkk fayda ak ñàkk jom weesuwul lii, ndax yow Wally Ballago Seck ku mu ameel bor, normalement fans yi ñoo ko war a fay. Fans yi ku ci am problème, Wally Ballago Seck moo la war a taxaw. Kon jàpp naa ne ñoom bu ne ay fans la, dañoo bëgg Wally Ballago Seck ba bëri wax, bëri coow li, bëri yu bëri ñuy def ay vidéo lu nekk. Kon jàpp naa ne kenn nit bu taxawee def vidéo, war nañ mën a def benn mobilisation, ñoom ñëpp taxaw daal di saafara loolu. Waaw, loolu mooy dëgg, man loolu laa wax.
Am na solo. Tey jii li nga demoon saafara ji, ndax mujj nga cee am li nga bëggoon?
Ah waaw, da ngaa déggati booy bi def vidéo di tudd Mar Yacine.
Kon gis nga ko?
Ah, gisuma ko, dafa daw, waaye dootu ko defati de. Dootu ko defati de.
Ah ah, gars yi kat, commentaire yi dañ doon laaj fu sëñ Bada mujjee. Gis nañ dem bi, mais mujj ñoo xam mbir ya lan moo fa mujjee xew. moo Tax dafa daw kon.
Ah, dafa daw. Man kay xam nga sama mbir moom lépp ci preuve la, preuve laay dox. Dem naa ba ca stade ba, woo naa ko, mujj gi mu def ma boîte vocale, ne pas déranger. Waaw, dafa daw, dofut, xam na li ko doon xaar. Ah waaw.
Boobu li ma àndal la, li ma àndal boobu daa xaj ci moom. Xajul ci moom sax.
Mais nag sëñ Bada, risque nga jël de, ndax dëkk ak dëkk lu ne mënoon na la faa dal itam.
Waaw, mais Mara du Peuple, ni Wally Ballago Seck amee ay fans ñi koy topp, noonu la Mara du Peuple amee ñu koy topp. Ay capo, ay ponkal nag ñoo xamante ni ba may dem voyage, dërëmu musicien demu ci. Man nee naa leen topp ma benn waykat. Donc bokk ma ak booy yi nga xam ne dañuy xaar waykat mu way, ñu pare ñu libéré. Déedéet, man samay capo ñoo may teral. Keroog bu may dem, Papito xaritu yaam ci yoon bi la ma woo dèjà. Dama da ngay dem Louga, ma ne ko waaw, mu ne ma ñu ngi waajal li ngay xewloog lépp ak paas bi. Ma demee fekk naa fa beneen waaye bu ñuy wax liw Lil Boy. Ah, yeneen capo yi moomoo Sérine Sou daal di woote wii fi commencé dàqe Orange Money yi. Ñu fay oto, fay transport, fay lépp. Donc noonu la demee. Waaw, ak yeneen capo yi nga xamante ne yor nañ seen doole, yor seen lépp, te Mara du Peuple la ñuy bëggee, ñoo ñu ngi ma doon xaar ci terrain bi. Waaw, noonu la demee. Du ma n'importe qui de.
Sëñ Bada borom kéemaan.
Waaw.
Macha Allah, réew mee ko bëgg. Ay ca mi ngi noonu, loolu mënul woon ñàkk. Waaye sëñ Bada, fan yi itam seetlu nañ ne coow li bëri na. Ba tey dañuy resté biir Faramareen, ginnaaw takk gi nga xamante ne Adamo mu ngi ko doon amal. Gis nga coow li nga xamante ne jib na ci ñàkk a gis gi mu ci ñàkk gis Wally Seck. Mu mel ne metti woon na ko ba waral mu def vidéo, daal di am lu kàddu yu mu yëkkati teg ko ci Wally.
Xam nga Capo léegi la ma message. Message baa ngi nii, mën naa leen koo tegal. Parce que li ma wax dëgg rek la, dara nekku ci, ndax ñëpp xam na ne Capo daa ñaaw làmmiñ. Te gars yi xamuñu lu tax mu ñaaw làmmiñ. Mi ngi nii.
Mooy Adamo.
Waaw.
Naa la woo après, waxal sa data ndey.
Allahu akbar.
Dégg nga. parce que parce que Damaa wax dëgg, xam nga béykat démb Louga laa jógee.
Maanaam Adamo moo la audio di la saaga.
Xam nga Adamo, maamam mooy baayam.
Sëñ Bada nag, révélation boobu bëggoon naa cee ñëw sax, parce que gis naa ci sa benn sortie nga àddu ci, mu mel ne.
Maamam mooy baayam.
Sëñ Bada, li ngay wax nii.
Moo ko yaayam bokk benn baay.
Ah.
Maa la wax loolu.
Allahu akbar.
Da ngaa mos a dégg Capo di wax ci baayam?
Déedéet, musuta am.
Doo ko dégg, doo ko mos a dégg. Waaw, loolu ay problème la, naru ma ko woon wax sax, waaye fan yi ni mu attaqué Wally Ballago Seck, mariage ak waa këram yi moo ma naqari, ndax man mënuma comprendre yow nga def mariage, yëgal ko nit ñi. Ah, mariage ba pare, xaw ma dafa régler perte, xaw ma nu mu demee noonu. Xam naa ñàkkul mu war a fay saal ba bor yeeg yooyu, ne xaaral mariage kat bu waxee ci mariage comme mariage bëgg na mu jox ko 10 millions wala 4 millions, mu ne mu commencé nga attaqué mariage naan mariage defal ma vidéo, mais vidéo du par force. Daa xam ci lu mariage nekk ba muy taxaw di laaj vidéo. Ay maa la defal lii, maa la defal lii, mais mariage Adamo, mariage moo ko boot ba mu egsi fii. Moom bootul Wally Ballago Seck de, Wally Ballago Seck moo ko boot ba mu agsi fii. Dafa war a xam loolu. Te li mu def Wally Ballago Seck, keneen ku ko defoon Wally Ballago Seck, Wally Ballago Seck tëj la ci kaso bi. Ndax fii moom i soxna moom i, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, bi mu génnee àdduna moo Adamo ko njëkk a weer. Loolu kuy défendre tey Adamo, buñ ko defoon sa sœur du la neex. Ñu ne déetawaay kii nga xamante ne ni moom mooy Amady Badiane di genn wàllu Wally Ballago Seck, ndax ñoom ba ñuy ñëw di ànd ak Papa Thione boobu yàgg na, ba ñuy xew la ñoom ay 2000, 2002, 2000, 2003 ba ñuy xew ñu ànd ak Papa Thione. Kii di Ameth Thiou nekk féete bras droit Papa Thione, nga xam te ne Papa Thione yàgg naa ko fi wax, bu daan tëgg Sahel wala Alizé mooy Madison léegi. Maanaam am bu fekkoon Papa Thione tëggut, Ameth Thiou moo daan tëgg, moo ko daan remplacer. Kon moo nekkoon bras droit bi, ñoo daan ànd fépp fu ne, ànd nañ fa ñoom ñaar. Lii Ameth Thiou moo ma ko wax. Amady Badiane naka jekk xaritu Wally Ballago Seck la nekk, dañ daan solantiire comme ni mu koy waxee, ñoom ñaar gel sax bokk nañ ko.
Ba mu tuddee ko doom.
Waaw, ñoom ñaar ay complice dañoo yàgg. Du tey yow nga jël xaritu benn bakkanu Wally Ballago Seck taf ko ca kaw internet ba di ko weer, di jël ay audio di ko jàllale. Kooku Wally Ballago Seck bu dee nit la, dana wax ak yow. Damay laaj, dana la joxati confiance? Bu dee Wally Ballago Seck nit la laa wax. Yow dina jël sa xaritu benn bakkan di ko saaga, di ko weer, boole ci ay ñoom Baye Sall ak ñoom Pascal.
Maanaam Wally.
Faramareen yëpp Entourage Wally taxaw, mu taxaw ne Wally Ballago Seck faux type la. Adama moo wax lii. Te Adama ba muy wax loolu, man taxaw naa fii wax leen ne leen Adama dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko fay pour mu yàq Wally Ballago Seck. Ñu bëri Sénégalais yi déglu na ba tey gëmuñu ma, waaye am na ñu mun ñoo xam ne dégg nañ ma, buñ déggee li may wax dañ xam ne dëgg la.
Mais ñi jàpp ne cofeel ba xëy na xër ci Wally la bëggoon, Wally même bu ñëwul mu dégg ko, parce que nag buñ ne Adamo ak Wally xam ne peut-être xaw nañoo yàgg tuuti.
Adamo xaalis lay jaamu, dañ koy fay.
Fi mu toll nii pour muy yàq Wally Ballago Seck, gisu ko leen dara. Xaaral ba ci kanam, dina taf Wally Ballago Seck sax di ko saagay ndey carrément, parce que dégg li ma la wax, moo taxaw ne Wally Ballago Seck faux type la. Yaa ngi muy dégg di ko def loolu. Te loolu lépp nga ki ci jiitu, ki nga xam ne ñi nekk ci ginnaam la, ki ci jiitu mooy Pawlish Mbaye, mooy seytaane bi.
Lu tax nga wax ko?
Non, loolu dafa leer, Pawlish Mbaye mooy seytaane bi.
Mais gis nañ.
Pawlish Mbaye bi keroog Adamo, bu ngeen seetloo baax yéen sénégalais yi, bi keroog Adamo tafee ñoom Amady Badiane ak Pascal di leen saaga. Te ëllëg sa mook Pawlish Mbaye ñoo bokk benn live, ñoom ñaar ñoo bokk benn live, mi ngi nii.
Mais Pawlish Mbaye ak Wally amuñu benn problème.
Waaw, dama lay laaj léegi, lan mooy ndeyu léegi Adamo saaga ne Wally faux type la, ne Wally faux type la, Amady Badiane du nit ku baax, nangam ak nangam, fenkat la. Audio yaa ngi nii, ñoo doon ñu Amady Badiane doon wax lim def, lim def Pape Diouf, fi ñu jaar ak Pape Diouf mystiquement ak saayirement bâtiment, fi ñu jaar ak Sidi Diop. Amady Badiane nga dégg ko ci audio mu naan Sidi Diop lekk ko rek dañ defut. Ñoom Faramareen yi. Ñoom Faramareen yi ñoo wax ñu ne lekk ko rek nañ defut. Kan lay waxal kon? Wally Seck ak Amady Badiane. Ñu ne ñoom Sidi Diop, audio yooyu Adamo teg ko, il se permet. Est-ce que yéen sénégalais ay nit ngeen, yéen ñiy défendre Adamo, naan waa Wally wax nañ ko dëgg, Adamo dafa kii Wally, mais yéen Wally nit la te góor yàlla la, booy Dakar la, ragalut. Adamo munu ko may dara, munu ko wàññi dara.
Mais quand même Adamo nee na nag démb képp koo xamante ne taxaw nga ne apporté wul dara ci dundu Wally, waxoo dëgg.
Bu ci apporté woon ñett, yàq na ci 100. Déggoo li ma la wax, sénégalais ñun duñ fàtte de, wala yéen yéenay fàtte. Ki jël vidéo teg, ki jël vidéo teg, audio teg ne Wally Ballago Seck lekk rek lan deful Sidi Diop. Ñu nag Youssou Ndour la woon, ñu jugee ci Youssou Ndour ñëw ci Pape Diouf, fexe ba jéem ko daaneel, mais mënuñu koo daaneel. Ñu ñëw ci Sidi Diop, lekk rek ñu ko deful. Sëñ bi, yow soxna si, ku la def loolu li nga am taxaw fii naan ay lii, yéen tamit du ngeen xalaat nag li fi xew bërki démb. Tey jii vidéo bi ma lay won ni mi ngi nii, Pawlish Mbaye ngi nii, ñoom ñaar a toog, mook Adamo ñuy réglé, ñoom ñaar ñoo toog nii. Pawlish Mbaye ngi nii, kii ngi nii, bi mu xasee Wally Seck, xas Amady Badiane pare.
Mook Pawlish ñoo toog def seen live.
Déglul. Pawlish a ngi toog te Ndeye Ndiaye Banaya ngi foofu. Ñoom ñaar ñoo def live.
Mais D'accord.
Dégg nga. Dinaa leen lii, il faut ngeen teg ko après ba mu jeex. Pour mën a comprendre.
D'accord, après Ñu koy Mais
Dama leen di wax ne maanaam ne Pawlish Mbaye mooy saytaane bi. Parce que dafa am rancunier biir Faramareen, dafa am lu ko metti, am lu ko naqari, mu jël Adamo di xeexee Adamo Kapo. Kapo nga dof la ci carte gi, dafa nelaw ci carte gi.
Mais Pawlish lan moo ko war a naqari?
Yaa muy dégg, loolu laa lay expliquer, loolu laa lay expliquer, maa ngi ñëw. Pawlish Mbaye tey jii maanaam place bi Omaro nekk moo fa nekkoon. Daan wax nekk porte-parole, mais il n'est pas à la hauteur parce que Pawlish Mbaye, il n'est pas très présentable. Déjà Pawlish da nga koy gis ci écran, mooy boo ko gisoon jaxran da nga koy yërëm, da nga koy yéene sarax, parce que nekkul nit ku correct, nekkul nit ku set, il ne s'habille pas très bien, du solo. Omaro place bi mu nekk yàllaa ko fa teg, te lëm fa mën gisuma ko ko mën, parce que Omaro ku ko ñàkk di nga ko wuti. Omaro tey jii ku ko am sa wet mu di la waxal nga jël, parce que yàllaa ko may loolu, yàllaa ko may fasaaxa, yàllaa ko may mu présentable, yàllaa ko may galant. Ay ñoom Baye Sall bërki démb nañ fa, waaye cër bi ñu fa am tey jii neexul Pawlish Mbaye. Moo tax Pawlish boo déggee chaque jour day génn di classe, chaque jour mu classe Omaro, chaque jour mu classe Baye Sall, chaque jour mu classe Wally Ballago Seck, chaque jour mu classe, parce que moom nee na waxi dof lay wax, or que làmmiñ bu ñaawam la yor di wax, parce que ñoom Faramareen kenn ñemewu ko, ñëpp a koy moytu, àndu cee kenn. Mais kan lay àndal? Wax naa ko émission, ki gën a bon ci àdduna bi la Pawlish Mbaye dem xaritool muy Adamo. Parce que lan? Parce que Adamo bu waxee nit ñi déggu ko, mu ne xaaral ma xeexee Adamo ci kaw gaa yi. Kon li Adamo dugg tey moom moo ko ci dugal. Yaa may dégg? Mu pa Wally Ballago Seck bi muy dem France, nga xam te ne boobu soxna moom mi ngi dund ak yaay jaaga, chaque 2 jours mu dem France. Pawlish Mbaye dafa génn def communication daan ne kat yéen yéen a ko doon jël ne Wally Ballago Seck léegi mënatul toog, léegi dañ ko liggéey, dañ ko dënd, dañ ko liggéey, dañ ko dëddale, boo moytul sax ah xamatul fu muy taxaw ak nangam ak nangam, parce que toogatul Sénégal. Yéen ñii yéen a ko doon jël. Ngeen ne ko kan moo ko liggéey? Mun leen ki koy jox kaas bi, ki koy jox mu naan. Kan la? Omaro wala Baye Sall wala Ndiaga Euro? Kan la? Ñan lay waxal? Ki koy jox kaas bi.
Pawlish Mbaye nekk biir Faramareen di wax loolu, di yàq. Déglu mu baax fi dama lay wax fi début fi mu tàmbalee. Ne leen moo koy liggéey, gëmloo leen loolu. Du wax ci Omaro lu baax, du wax ci Baye Sall lu wax, du wax ci Pascal lu baax, du wax ci Wally Ballago Seck lu baax, mais da koy wax, day wiiri wax ji buy wax ci Wally Ballago Seck. Naan Wally defal na ma nangam, defal na ma nangam, mais léegi dafa changé, dafa def nii. Kooku nga tey moo jël Adamo dugal ko ci xeex bii nii ba Adamo tarxiis. Te xamul ne Adamo li ci li lim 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 Pawlish li mu séq ak Wally, Wally li mu séq ak Pawlish séq ko ak Adamo, parce que Adamo birki démb la. Pawlish, Wally Seck moo ko bëggal boppam, taxoon ko ci wetam. Ba mu demee ba xam ne mënul dem, mu écarté ko, mu bàyyi ko, parce que Wally du bàyyi kenn. Day suturaal doomu aadama, parce que gis nga ko ci booy yi, booy bëri na booy yi ko topp, mais da leen suturaal ñoom ñëpp. Ku xamul wax ji nga nii la wax ji demee. Lu jig jaaxa Pawlish Mbaye la, mooy saytaane bi.
Kon su ma la déggee, sëñ Bada, ginnaaw wax ji nga xamante ne Adamo wax na ko, gis nga Pawlish sorte bi nga xamante ne def na ko, daal di wax ne que Adamo cofeel laam ci Wally, Wally bu ñëwul sax mënoon na ko woo, moo gën a rafet, genre rafetal. Mu mel ne Adamo sax ginnaaw vidéo Pawlish boobu jëlaat na ko taf ko di rafetlu kàddu yi nga xamante ne Pawlish wax na ko. Mu mel ne kon daal mbir mi am na loo xamante ne soble la la ko bënn nga ca biir.
Jeex na taak, ñoom ñaar ñoo bokk camp.
Ayca.
Ñoo bokk camp, ànd def coalition, ànd xeex Wally Ballago Seck, mais Pawlish Mbaye da koy def indirectement, mais Adamo dof la, dafa glissé ci carte gi. Waaw.
Am na solo, waaye sëñ Bada, du ñu yem foofu, ndax ginnaaw Adamo, ginnaaw Pawlish, gis nañ keneen koo xam ne génn na mel ne kuy défendre ki nga xamante ne moom mooy Adamo, daal di am ay kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko, muy Idali. Naka nga jàngatee moom itam génn bi nga xamante ne def na ko, daal di àddu ci mbir yi?
Waaw, Idali dof la, Idali moom dof la moom. Idali moom ndeysaan moom dof la, ku baax la nag. Waaw, mais moom dof la, day nelaw ci carte gi. Moom ba tey bokkul ak ñoom coalition, bokkul ci coalition boobu, mais moom dof la. Mais ñee ay xeexkat na, dañuy guerre. Waaw, dañuy am option bu leen tax a jug, ñuy xeex ñoom. Dañuy xeex, di xeex Wally Seck, di xeex Faramareen ni. Waaw, man lii man maa la ko wax, mais Idali moom dof la. Moom xamul li xew. Non, moom dof la, dafa am complexe. Am na complexe Adamo, Adamo woo na ko, wax na ak moom, parce que dafa am complexe am. Comprendre que moom dof la. Waaw, moom bokkul ci coalition bi. Man lu man dëgg rek laay wax, dëgg rek a ma ñor. Bu ci bokkee man la da cee bokk.
Mais Idali nag kenn mënatu koo génnee ci Faramareen yi.
Waaw, mais dof la, loolu ci dara. Xam nga dañ ne am noon bu yeew moo gën am xarit bu dof. Moom dof la, ku baax la, waaye dof la. Ku baax la nag lool sax. Man maa la ko wax.
Kon da nga jàpp ne ba tey kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, daal di ne moom itam soutenir Adamo, jàpp ne cofeelam la waxee ak bëgg Wally Ballago Seck ak xër ci moom. Jàpp nga ne kon kàddu yooyu mu wax
Non, dof la moom dof la. Lim waaw, man li nekk ci moom la wax rek, mais moom dof la laa wax. Ba ban koy piégé, mais bu doon nit la du waxee noonu. Parce que xamul li xew ci carte gi. Moom dafa jàpp ne lii dafa ñëw nii rek, déedéet. Fekk ne lii xamul ne gars yi dañ ko togg. Ñoom dañu yàgg xeex ak Wally Ballago Seck. Wally xam loolu, Omaro xam loolu, ñoom Baye Sall xam loolu. Xeex bii nii may wax te ñoom mënuñu ko wax, ils ont mal placé. Lii man rek ko mën a wax, man rek ko mën a génne, nit ñi mën ko dégg, mais ñoom dañu mal placé pour wax loolu.
Mais sëñ Bada, Pawlish Mbaye day xeex Wally Ballago Seck, nopp mën na koo dégg.
Waaw, bu ngeen analyser arrière affaire yi di ngeen ko gëm. Man da ngeen ma jox raison bu soobee Yàlla. Waaw.
Ah, yàgg bawul dara. Ayca, ba tey sëñ Bada, dañuy resté rek si Marème. Gis nga clip bi nga xamante ne Wally mi ngi ko doon waaj ginnaaw bi mu waa ñàkkee ay waajuram. Toog na diir bu yàgg génnul, joxe woon rendez-vous le 12, ñëpp doon xaar mars incha Allah mu ñëw indi li nga xamante ne moom mooy jege kiiraay la. Seetaan nga clip bi, déglu nga ko. Nan nga ko jàngatee?
Waaw, loolu mooy li ma wax rek. Xam nga tey jii da nga gis sëriñ su bëri génnoon fi naan waaw Maar Yaasin sa yaay lii ko rey, boo saraxe woon gerte wala nga defaroon sombi laax yu kenn xamul lu nekk ñu di ko wax, te lépp ay dul la, dëgër fit ak ñàkk jom. Ndax sëriñu Sénégal moom, rawatina sëriñ TikTok bi moom, daanaka jom amuñu ko. Ndax ñoom moom daanaka jàpp naa ne ñoom fii boo bëggee dugg ci mbirum sëriñ, mbirum réseau yi, li ngay njëkk a jàng mooy ñàkk jom. Ngay njëkk a jàng. Waaw, danga koy jël tegee ko nee. Ñoom dara safu leen. Moom chaque jour mën nañ di daanu ba xalangu, boo leen fekkee ñun la daanuwuñu, dañ doon bërëngu rek. Waaw, ñu taxaw waxal fi lu ne Wally Ballago Seck, te Wally Ballago Seck fekk ne clip bi bi mu koy def avant yaay jaaga di génn àddina la. Clip bi ëpp na, def na un an.
Ah, kon clip bi nekkul ci décès bi la inspiré wu.
Déedéet, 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 yàgg na. Man Baye Sall ma wax ma dégg ak Pascal. Li ma wax rek laay wax, man dëgg rek laay wax. Parce que ci réseau laay waxee, ñëpp ak may déglu. Baye Sall dina ko déglu, Pascal dina ko déglu. Ñoom wax ma dégg. Donc mu waroon a génn, Wally na bu mu génn. Ku ñuy wax lu raas moo ko waroon a génne, mu ne ko bu mu ko génn, bul ko génn, téye ko.
Ba muy dem France ne ko bu ko génne, teeku mu génne ko. Donc man maa fekkee jataay boobu. Moo tax Wally du nitu simple, Wally simple. Li xew yëpp tey xamoon na ko, xamoon na ne Yaay Jaaga du fi yàggaat. Moom xamoon na loolu. Parce que nag dafa feebaroon te moom bokkoon na ci ñi ko doon taxaw, ndax mooy doom nga mooy taawam. Kon xam na lépp. Yàlla dogal mu demee nii ba nii nii muy doog a génne clip bi. Clip bi tamit boo ko dégloo xam ne lim ci wax yëpp ay paroles yu am solo la. Mais paroles yooyu da ngay gis ne li naan kéwél du tëb doom ji di bët. Tey ci Papa Thione ci waykatu Sénégal yi, lim fi way ci ay paroles kenn way ko fi. Wayam yëpp ay paroles la. Bu la neexee mën ngaa gëmm jël benn wayam, wayam boo jël la lay jàngal. Kon Wally Ballago Seck bu ñëwee tey def la même chose, maanaam li naan roy du niroog pire. Dafa doon baayam rek. Loolu yéemul kenn. Parole yi bu la neexee teg ko ci jàkka ñu xutba ko. Parce que li xew ci jamono ji la wax. Nit da ngay nit dafiy nekk ñu naan kii baaxut, doomi xaj la, sàcc la, woyu la, trian li la tuumaal, reykatu nit la. Ah, comme ni ñu daan def Njuga Kebe, bu deewee ñu ñëw ne nit ku baax la. Sénégalais mooy def loolu, dafa hypocrite. Ñun duñ dugg mukk lu suñu yoon nekk. Sénégalais. Loolu rek mooy suñu problème. Te Wally li mu way noonu loolu dëgg la, am na. Moom mariage yi dégg na fi lu ne, lu ne, lu ne ñu ngi koy waxal ba léegi nii. Mu nekk jàmbaar rek, gëmm rek, di liggéey liggéeyam, te xale la pourtant. Waaw, dafa tegu ci yoon di liggéey, mën li muy def. Mais gis nga ko tey jii lu ne ñu ngi koy waxal. Loolu la ci wax rek.
Waaye mu mel ne lépp loo xamante ne tuumaaloon nañ ko ko, way wi tontu na ko.
Ah waaw, xam nga tontu du forox. Noonu la demee rek. Te it yaakaar naa ne Wally bu nekkoon ci lu bon ba léegi daanu na. Ah waaw, loolu dafa leer. Mais Sénégalais yi dofuñu, dañoo soxor rek. Ñu bari di wax ni dañoo soxor rek, ñaan bon, loolu rek moo leen jàpp, mais du leneen. Mais xam na ne Wally moom jàmbaar la.
Mais si biir clip bi, dafa mel ni dañoo jàngat beneen Wally Seck boo xamante ne bokkul ak Wally bi ñu doon gis.
Waaw, loolu c'est normal, parce que ku dem ba amatoo kilifa, nga nekk sa kilifa bopp, Yàlla dina la roof geneen aal joo xamante ne nii du bokk ak bu njëkk nag, parce que ku sa waajur bu góor génn, yaayam génn àdduna, te bientôt léegi 40 ans mat, donc du benn, c'est normal que mu nekk beneen Wally Ballago Seck, ndax mu toll njaboot gi yëpp moo leen uuf, moom mooy kilifa gi. Noonu la demee.
Ayca, balaa ñuy jeexal, sëñ Bada, xam naa man yaa ma ëpp fit.
Yow ko yaa ma ëpp fit.
Te xam naa réew mii gisuma ko la fi ëpp fit.
Yaa ma ëpp fit de.
Sëñ Bada.
Man kay ëpp fit. Fit kay Fit na rek.
Sëñ Bada.
Fit kay baaxut.
Sëñ Bada. Damaa xam ne ah sëñ Bada, li nga waxate ci Mame Ndiaye Savon, saa su nekk da ngay taxaw ne Mame Ndiaye Savon loxo yu ko bàyyi loxo ngi taxaw.
Yow kay yaa bëgg a indiwaat loolu, man kay waxuma dara.
Man damaa bëgg a leeral parce que damaa gis ci sa live bu mujj nga ne idda bi mën naa mat ci bu jeexee matee ci koor gi, mbaa bu koor gi jeexee bu idda bi matee keneen mën naa ñëw.
Ah.
Maam, man dama bëgg man li ngay ruuma naat di ko wiiri wiiri jaari ndaare. Sëñ Bada, nga ñëwal ma droit au but. Bu dee Mame Ndiaye Savon dafa tas, ñu xam ne Mame Ndiaye Savon dafa tas.
Maam dafa am jëkkër fi mu toll nii.
Mame Ndiaye Savon, chéri monsieur Faye.
Dafa am jëkkër.
Moom laa lay laaj ni parce que ñun amuñu ci lu ñu leer, mais yow yaa ngi joxe ay chaque jour yaa ngi am lu ñu ciy ñamal.
Yaa wax.
Non, yaa ñu si sa live.
Waaw, yaa Waaw, maam.
vidéo yi mi ngi fi. Ci sa live man maa ko seetaan.
Waaw.
Nga ne Mame Ndiaye Savon.
Waaye loolu yàgg na.
Non, bi ma lay wax yàggul, parce que ci léegi-léegi nee nga semaine bi nee nga bi muy voyager day bañ ko ko tuumaal. Moo tax mu ànd ak yaayam, ndax Sénégal boo fi nekkee taamoo borom kër, boo voyager ñu yàq sa der mbaa ñu tuumaal la.
Mais loolu yàgg na.
Man damaa bëgg li ngay wiiri wiiri di ko ruuma naan ni nga ñëw droit au but, ndax maam dafa tas wala?
Déet, man kay yow laay laaj ndax maam daa am jëkkër laa wax. Da ngaa gis jëkkër?
Kon kay loolu mooy maam tas na nag.
Ah déet, man li ma gis rek laay wax.
Moom Maam amul jëkkër moom tas na moom, sëñ Bada.
Déet, li ma gis laay wax li. Moussa Faye daal xam naa ne mi ngi baax moom. Moussa Faye moom fi mu toll nii moom xam naa ne mel na ne ñu ngi koy toppatoo.
Mel na ne.
Gaa yi ngi koy toppatoo de Moussa Faye.
Ah.
Waaye mi ngi enjoy de, waaw.
Waaye maam moom loxo yu ko bàyyi.
Mi ngi belli, mi ngi baax lool. Ah, maam Ndiaye sama kay loolu sax la wax. Ndiaye sama daa jong ma nga.
Sa jigéen, sa xarit.
Waaw, ba pare mën nga ba pare xam àddina. Maam Ndiaye sama ñëpp ko ba ku sayoon am ko. Ku sayoon am maam Ndiaye Savon. Gisoo jeeg gi rek, jeeg yëpp nopp maam Ndiaye Savon. Gisoo coow lu fi am fan yii?
Jeeg jan?
Ñoom ñëpp nopp maam Ndiaye Savon.
Jeeg ji nga wax de.
Ñoom ñëpp, jaaykat diw yeeg, jaaykatu cheveux yeeg, waykat yeeg, ñoom ñëpp.
Waaye ñooñu ay jigéen lañ.
Waaw, mais ñoom ñëpp maam Ndiaye Savon la ñuy bëggee. Ñoom ñëpp nopp maam Ndiaye Savon.
Nopp maam sëñ Bada nag, wax dëgg Yàlla nag, Ak suñu koor gi nag, sëñ Bada, nopp moom ci góor lañ ko daan dégg. Nopp nga wax de, sëñ Bada.
Jeeg jëppay daw peloton ci ginnaaw Mame Ndiaye Savon. Koo mën di tudd rek, ku nekk ci réew mi rek, koo mën di tudd rek, ñoom ñëpp ci ginnaaw Mame Ndiaye Savon la ñuy daw. Mooy seen patron ñoom ñëpp. Yàllaa ko def.
Tey jii balaa ñuy jeexal, sëñ Bada, ayca, bala ñuy jeexal tamit, sëñ Bada, gis nañ sa sortie bu mujj ngay wax ci ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Gueye. Lan moo xew sa digganteeg Ndeye Gueye, sëñ Bada?
Série Madji Madji.
Série Madji Badji numéro 2.
Série Madji Madji dara xewut. Série Madji Madji daa war a dem màkk rek, bu ñëwee yor kurus gi, yor si jaade gi nga di ñaan.
Mais li ko dese bëri na nag.
Wala mu teg pollu gerteem ak furnam di jaay gerte xott comme ni ko maire yi daan defee. Jot na.
Mais man dama bëgg a xam lan moo nekk seen diggante.
Ajaratu ndey jot na di fi mu toll nii.
Lan ngeen jote?
Loolu la war a def.
Lan ngeen jote yaak moom?
Fi mu toll nii maa ngi koy gis mi ngi defar ndogu yi nga jàmbaar la de.
Ah, sëykat la nag.
Non, sëykat la, jàmbaar la. Ba pare day togg ay ndogu di ko joxe. Jàmbaar la de, xaritu Maam Boy Jaawo, doomu ndey Waali balaa ko sekk. Moom ñooñu rek la gëm, ndeysaan.
Ah, waaye yow it nag fi mu ne réew mi Fi mu ne nag réew mi yëpp a ngi laam-laamee nag sa duggub Faramareen.
Keroog tase nañ Pape Diouf.
Ñëpp nee nañ nag sëñ Bada jamono yi daa takku ba dëgër di défendre Raam Daan ak waa Faramareen. Sëñ Bada dafa bëgg a dugg biir Faramareen wala?
Mara di peuple xajul fenn. Mara di peuple dafa xajoo ñëpp mais xajul fenn.
Mais sëñ Bada dañ ko doon gis nag mu nekk ci beneen sens bi di défendre ña nga xamante ne di wax ca ña nga xamante ne ñoom ñooy waa côté bee, waa Subatel.
Man dëgg rek laay wax.
Mais jamono ji dañoo gis ne que biir Faramareen da nga fa saf sàpp, sëñ Bada.
Waaw, xam ngeen Subatel, ki ko moom, Maxu Subatel dafa ma bëgg rek te Yàlla tax, defal ma teraanga. Li ma defal kenn mësuma ko defal. Pape Diouf, gis nga way bu tànk bi ma way mook Ibra Naajo. Kon ñooñu samay nit nan. Te Pape Diouf moom ma njëkk a way ci musiciens yi Sénégal. Waaw, loolu, mais loolu moom dama koy wax saa su ne, live VIP moom ma njëkk a booleeg moom. Maxu Subatel defal ma lu ko kenn mës a defal. Kon ñooñu, man ak ñooñu leneen la. Mais man dëgg rek laay wax. Bàyyi leen ma nii rek may wax dëgg. Di def dëgg, loolu rek la.
Foo gis dëgg daal yaa nga fa.
Maa nga fa, jeex na tàkk.
Ay ca, sant ak gërëm ñeel na la, sëñ Bada. Contentement la ñuy am saa su ne buñ jàkkaarloo ak yow. Ni ma koy waxee rek, nee naa la yow Médina TV sa kër la, te saa suñ la soxlaa danga leen koy yombalal. Ba tax na dañ lay bàyyi nga tàggoo, gërëm ñi nga bëgg a gërëm, sant su ko defee.
Sant ñëpp. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di gërëm ñëpp, di gërëm Sénégalais, di kontaan, di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon ñu leen di jox dig daje très prochainement ci beneen gox ak keneen koo xam ne dañuy sekk ak moom waxtaan. Waaye rek di leen wax ne ko wéy leen di abonné, di partager, like si li nga xamante ne moom mooy Medina TV. Su ko defee dara lul na ci ñooy information yi nga xamante ne day am ci réew mi waaye àdduna wërngal këpp. Waaye rek gërëm ki nga xamante ne saa su nekk moom lay àndal ci montage bi. Nee naa leen caméraman bi nga xamante ne mooy def muy leer ci réew mi, kenn kese la, Tama Samba lañ koy woowee. Boo ko déggee xam ne mooy taalibe Serigne Baaxe Mbàkke, di góoru Yaay Faal, waaye doomu soxna Ayda bu Serigne Béthio Thioune bi nga xamante ne macha Allah moom rek la bëgg. Su ko defee mbokk yi rek ngeen jox ñu rendez-vous très prochainement ci beneen gox. Jërë ngeen jëf.